صفاء شافية صدور مأمون التوفيق في القدم.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بسبيم.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu gàmmu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq. Incha allahu taala tey mooy nekk sunu jataay bi nuy tëjee jataayu gàmmu yi ba déwén ak jàmm incha allah. Ci téere bi ñu nekkoon di xilaadu zahab fi siirati xayril arab, sunu maam Cheikh Alxaaj Malik bind ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Incha allahu taala danañ ci dikk fa ñu ci yemoon. Leeralal nañu lislaam ni mu dooree, ñi ci njëkk a dugg, coono yi nga xam ne moom lañ ci jànkonteel, nëbbatu giñ doon nëbbatu di jaamu seen borom tabaraka wa taala 3 at, 3 ans, 3 ans yoo xam ne nii julli wuñu fésal ko. Ca àll ya lañ doon nekk di nëbbatu di julli, ñoom saxaabatul kiraam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bis yéefar yi bett leen fa, fitnaal leen ba am ñuñ ca jot a gaañ. Ci la ñu wax ne nag julli di nëbbatu léegi ci àll bi nañu ko bàyyi, sàkk beneen pexe. Beneen pexe bi nu sàkk mooy ñu dem kër Arqam ibnu Abil Arqam, ñu nekk fa di jaamu seen borom tabaraka wa taala. Ca foofa la leen Yàlla bettee kenn koo xam ne ci duggam ci lislaam la nëbbatu di julli jeexee, muy Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Jàmbaar jooju, ñayu xare woowu, keroog bi mu duggee ci lislaam la jullit ñi bàyyee julli di nëbbatu. Moom la Cheikh Alxaaj Malik wax ne wa innahum xaraju min baadi kawnihimi zujulan wa kaana shihaabu diini da dorami. Bi ñu matee 40 nit ci lañu génn ca làqatu gañ doon nekk di jaamu Yàlla, fésal seen diine. Incha allah la ca topp danañ ci ñëw léegi, gannaaw bi ñëwee ci ñamali gi. Mooy bindkat yi bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci réew mi ak réew yi nu jege, ku mel ne Cheikh Saadu Abihi wul du Cheikh Mouhamadul Fadal, nekkoon sëtu yenent bi, moom it bind na mbind mu bari ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci mbind yooyu bi ci gën a siiw muy innal fuaada ak innal muraada. Cheikh Saadu Abihi ne innal fuaada suxifa, noonu la ubbee xasiida boobu, innal fuaada suxifa.
Bi xubbi haadil Mustafa sola alayhi man wafa lahu bi kulli ma waad. Wane ne xolam dafa am lu ca mbarxan, luñ ca dugal. Lan lañu mbarxan ci xolam? Lan lañ ca dugal? Mu ne bi xubbi haadil Mustafa, ci bëgg aji gindee ji Yàlla tànn, muy Seydina Muhammad. Nee na bëgg sang boobu moo dugg ci xolam. Mu ne nag maa ngi ñaan Yàlla sala alayhi man wafa lahu bi kulli ma waad. Yàlla na Yàlla dolli xéewal ci yenent bi nga xam ne lépp lum ko digoon dana ko ko jox, moom sallallahu alayhi wa sallam. Lam ko digoon ca àdduna ba muy dund jox na ko lépp, lim ko dig ëllëg yowmal xiyaam dana ko jox lépp. Loolu la ubbee xasiida boobu. Beneen bi muy inal muraada min ijaadi xalqi ijaadu ahmada li fatqi ratqi. Mu wane ne bi Yàlla bëggee amal mbindeef yi ci la bind yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bind googu mu bind yenent bi ci la Yàlla amalee lépp lu am, moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yàlla nammee bind yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla nammee bind kon mbindeef yi, moom sunu borom tabaaraka wa taala ci la bind yenent bi. Ci bind gim bind yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amalee lépp lu am. Moo tax yenent bi daan wax ne kuntu awala naasi fil xalqi, kuntu awalu naasi fil xalqi wa axiruhum fil baasi. Waaw, kuntu awalu naasi fil xalqi wa axiruhum fil baasi. Man maay ki nga xam ni nit ñëpp maa ci njëkk ci bind, waaye man lañ ci mujje yónni. Kuntu awalu nabiyina, benn riwaaya bi noonu la ñëwee, kuntu awalu nabiyina fil xalqi wa axiruhum fil baasi. Man sallallahu alayhi wa sallam yenent yépp man lañ ci njëkk a bind, waaye man lañ ci mujje yónni. Loolu imaam Zurqaani nee na xadis bu wér da wér la. Boo demee ca muxtasarul maqasid, boo demee ca muxtasarul maqasid nee na xadis bu wér la. Kuntu awalu naasi fil xalqi wa axiruhum fil baasi. Léeg-léeg am ñuy wax ni waaw yenent bi la Yàlla njëkk a bind, loolu wérul, loolu wérul. Waaye gannaaw bu nu yenent bi waxee dara ba boroom xam-xam yi ne wér na, ay gone yu ndaw yuy kasaw kasaw yi seeni wax yooyu duñ ci sukkandiku. Yenent bi moo ne moom la Yàlla njëkk a bind sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu imaam Zurqaani ak yeneen i boroomi xam-xam wéral nañu ko. Loolu moo tax sax Saadu bi wane ne Yàlla bim nammee amal mbindeef yi ci la amal yenent bi. Maanaam yenent bi la Yàlla njëkk a bind sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla njëkk a yónni ci yenent yi te mu mujjee ñëw. Loolu it ay xadis yu wér a koy firndeel sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku kenn la ci magi réew mi, kenn la ci magi Afrique yi, muy Seex Saadu Abihi wuldu Seex Muhammadul Fadal ca Nimzaat. Bokk na ci ñooñu bind ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy a Cheikh Mahmoud Ibnu Abdul Muhsin, mu gënoon a siiw ci Ibnul Muwaqi ad Dimashqi a Shafii. Bind na ci gane àdduna ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko xusulul farax wa xululil farax fi mawlidi man undila alayhi alam nashrah. Xusulil faraj, xusulul faraj wa xululil farax, am wuññite, amuk wuññeeku njàqare Ak wàccuk mbégte ci gane àdduna ki nga xam ne moom la ñu wàccee ci moom alam nashrah. Ibnul Muwaqi noonu la tuddee mbindam moomu. Bokk na ci ñooñu bind ci yenent bi Jalaaluddin as-Suyuti, boroom xam-xam bu mag boobu, fóore ju mag jooju nga xam ne ndamu képp kuy askanoo ci tasawuf la, imaamu Suyuti. Nga xam ne ñi bokkul ci tasawuf sax intéressé wu nañu ci imaamu Suyuti ndax xam-xamam, rawatina ci wàllu xadis ni mu ko mënee woon. Moo def alfiyatu Suyuti, 1000 bayit mu taalif ko di jàngale xam-xamu xadis. Nga xam ne li mu taalif lakk ak suul jeexalu ko. Imaamu Suyuti ponkal la ci ngirum tasawuf, bind na téere yu dul jeex moom Jalaaluddin as-Suyuti. Bokk na ci mbindam yooyu xusnul maqsid fi amalil mawlid, doon ci tontu imam Fakihani bi muy wax ne gàmmu bidaa la. Imam Suyuti bind téere boobu dammat mbindum Fakihani ba benn benn. Bokk na ci ñooñu bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a Cheikh Ridwanul Adli Baybaras al Jazari al Misri al Shafii, bind na ci Yonent bi, tuddee mbindam xulaasatul kalaam fi mawlidil Mustafa alayhi salaam, noonu la tuddee mbindam. Ñooñu mbokk yi ay fóore lañ, ay boromi xam-xam bind ci Yonent bi. Bokk na ci ñooñu Abil Abbas Ahmad Ibnu Salih al Muhaddis al Qaadi Abi Abdallah Muhammad Ibnu Ahmad al Laxami, mu gën a siiw rek ci Ahmad Laxami, bind na ci Yonent bi ci gane àddunam, tuddee mbindam ad-durrul munazzam fi mawlidi nabiyil muazzam. Loolu mi ngi ko bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, buñ ko toppee du jeex, bari na téere lañ ci bind, téere boo xam ne dañ cee dajale rek ci téere bi ñi nga xam ne ñoo taalif jëme ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki bind téere boobu mooy al imaam Xaafid Muhammad Abdul Hayy Ben Abdul Karim al Kitaani, moo bind téere tuddee ko taaliful mawlidiya fi taarifi bi ma ufrida bi tasniifi fil mawlidi sharif. Nga xam ne li ñu beral Yonent bi ci bind ci moom, rawatina ci gane àddunaam, loolu la dajale ci benn téere, wax turu téere yi, wax boroom xam-xam yi ko bind. Su ko defee liñ ci indi xaaj sax defagu ko, jàngkat yi mën nañoo jàpp turu téere boobu te jéem koo ut, incha allahu taala danañu am lépp lu ñu soxla ci boroom xam-xam yi li ñu bind ci Yonent bi, rawatina ci gane àddunaam. Fa tabaarakallaahu, daf ko topp xaraf par xaraf, alif la ko topp ba yaa, xaraf bu nekk ñamu xam ñu bind ci Yonent bi ci gane àddunaam, mu dajale ko ci téereem bi. Waaw, Yàlla dogal na am nañu téere bi boobaak léegi mi ngi bëgg a def ay fan wala ay at la ñuy wax sax. Téere bi mat na 109 pages. Waaw, mat na 109 pages, tabaarakallaahu. Léegi Cheikh Al Hadj Malick ne gannaaw bi Yàlla yónnee Yonent bi nag, am na lu gaar waa Xuraysin. Bi ko Yàlla yónnee mu woote ba gaa ñi tàmbali ko gëm, ba Seydina Abu Bakrin Siddiq dugg ci lislaam, mu ne wa daara dhullun wa xuznun yaa uxayya Xurayshan maa yadunnuuna anna al amra dhul wadami. Wa zaara ziyaara si na xuznun njàqare wala zullun toroxtaange. Wa zaara nemmeeku si na zullun toroxtaange wa xuznun ak njàqare. Yaa uxayya, yow sama mbokk, Xurayshan, waa Xuraysh. Toroxtaange gaar na leen, njàqare gaar na leen, ndax maa yadunnuuna, njortu woon ne mukk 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 annal amra naka mbir yi du wadami dana dooleeku. Mosu ñoo foog ne mbir yi Dana yegg fi mu yegg, mooy mu dem ba ku mel ni Seydina Abubakar ni Siddiq dugg ci lislaam, ku mel ni Uthman ibnu Affan dugg ci lislaam, ku mel ni Hamza dugg ci lislaam, ku mel ni Umar ibnul Xataab dugg ci lislaam. Loolu moom dafa bett waa Qurayshin, mosuñu woon a foog ne mbir mi nag dana yegg foofu. Ñu tàmbalee wax ne waa ji kat mbiram yi mat naa xool. Lislaam mi ngi tàmbalee am doole nag, sunu borom ne ko léegi nag ko am doole da ngay fésal sa dëgg. Waxoon naa leen ne la booy ut, boo amee sa dëgg nekk ci biir ñu la ëpp doole te nekkuñu ci dëgg, da ngay denc sa dëgg ba fésal ko jot. Nekk nga ci réew moo xam ne nii ay yéefar a fa nekk, nga am sa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, xam ne mooy dëgg. Sa dëgg jooju noonu denc ko di ko dund, dund ko te nëbb ko ba fésal ko jot nga fésal ko. Yenent bi loolu la ñu jàngal fii. Yàlla yónni na ko 40 at muy làqatu, 41 at muy làqatu, 42 muy làqatu, 43. Bi mu amee 43 ans nag moom yenent bi, nubuwoo gi am 3 ans, ci la ko Yàlla nag ne léegi nag fesal ko jot na, ndax ñi la mën a jàppale ci mission bi yëpp dugg si nañ. Sunu borom nag ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin. Moo tax Cheikh Al Hadj Malick ne ka anna bihi maradun lama ataahu wa anziril ashirata yaa muxtaaru min rajami. Ka anna bihi dafa mel ni dafa këpp ci kaw yenent bi, daf koo jàpp maradun feebar, daa mel ne dafa siburu. Kañ la lamma ba nga xamee ne ataahu dikkal na ko, ataahu wàccee nañ ci moom wa anziril ashirat, waaral sa giir gi yaa muxtaaru, yow ku ñu tànn ki, min rajami nga tàmbalee ko ci say mbokk. Bi Yàlla wàccee wa anzir ashiratakal aqrabin, wa anzir ashiratakal aqrabin, bi ko Yàlla wàccee ne ko waaral sa mbokk yi la gën a jege, dafa mel ne feebar daf koo dikkal. Wa anziri na nga waar al ashirata sa giir gi, yaa muxtaaru yow ku ñu tànn ki, min rajo mi nga tàmbalee ko ci say mbokk, ci say jege ñaale. Ah, bi loola amee nag amaatuhu ay bàjjanam, amaatuhu ay bàjjanam, xul na wax nañ ko ne ko fatlub na nga sàkku, na nga woo lil jamii ñeel ñëpp, jëfandikool ndigalu Yàlla, wool ñëpp. Waaye wala tad'u bul woo aba lahabin aba lahab zal xeqdi kay borom mbañeel, wal kadami kay borom siis, wal kadami kay borom nay, wal kadami kay borom nooneel, wal kadami ci kay borom iñaan. Iñaan na ku bon la, ku la bañ la. Kon wool ñépp, bul bàyyi kenn, waaye Abu Lahab moom ba ko fi. Loolu la ko bàjjen yi conseillé. Dana ñëw léegi ci sarxa bi. Ah, bi loolu amee nag daa al jamia li kay yaatu ilayhi naam mukarriran anqidul arwaaxa min xutami. Daa woona moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam aljamia ñépp li kay yaatu ngir ñu dikk ilayhi jëm ci moom maan mboole seen, mboole seen. Mu tàmbali nag léegi nag di xaacu, wala mu tàmbali nag di woote, dajale ay mbokkam, ñi nga xam ne ay mbokkam lañ ci wàllu meen ak ñi nga xam ne ay mbokkam lañ ci wàllu deret. Kenn ku nekk mu dem ci moom yëgal la ne la Yàlla daf maa yónni, ne leen yéen ñëpp ñëw leen ngeen wuyu si ma ci lii ma Yàlla yónni, mooy ñu bàyyi xërëm yii ñu doon jaamu, ngeen bàyyi xërëm yii ngeen doon jaamu te ñëw jaamu buur bi nga xam ne nii amul moroom, amul dendandoo. Mukarriran muy aji baamtu naan anqidu xettali leen al arwaaxa seeni ruux yi min xutami ci safara. Anqidul arwaaxa min xutami, xettali leen seeni ruu ci safara. Loolu la doon baamtu. Mu ne ama Abu Lahabin nag bi muy woote bàjjan yi lañ ko conseillé, ah mu.
Munu koo topp ndax Yàlla daf ko wax ne na woo ñëpp, na woo tamit ay mbokkam. Gannaaw Abu Lahab ci ay mbokkam la bokk, nijaayam la. Kon buy woo ay mbokkam gi ko Yàlla sant, munu koo ñàkk woole. Moo tax mu dajale ñëpp. Abu Lahab ca ñamu dajale ma nga ca biir, mu wax leen ne Yàlla moo ko yónni. Cheikh Alhaaj Malik ne ama Abu Lahabin tabban ajaaba liza tabbat yada nazalat ma daala za sadami. Ama Abu Lahabin daal Abu Lahab moom ajaaba tontu na. Ama Abu Lahabin daal Abu Lahab ajaaba tontu na yenent bi tabban, ne ko toskare ñeel na la. Tabban la ko wax, tabban lakka saa iral yow mi, toskare ñeel na la. Mu ne lisa ngir loolu nazalat, lisa ngir kàddu googu Aba Lahab wax yenent bi ne ko tabban lakka, lisa ngir loolu nazalat ci la wàccee, Yàlla wàccee lisa, loolu moo tax nazalat wàcc tabbat yadaa, saar bii di tabbat yadaa Abi Lahab. Maazaala mosula dëñ moom Abu Lahab za sadami di aji tar ji nooneel jëm ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mosula dëñ nekk ku tar nooneel jëm ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad Saïd ci Naylul Arab min xilaasi dahab, page 206, page 206 ci Naylul Arab min xilaasi dahab. Muhammad Saïd Ba, Yàlla na ko Yàlla fay yiw te dëgëral ko te dolli ko wér. Waaw, ku jàmbaare la, tabaarakallaahu, ku jàmbaare la, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Danañ ci ñëw léegi. Nee na li Cheikh Al Hadj Malick bëgg a wax foofu mooy bi Yàlla wàccee wa anzir ashirataka al aqrabin, mbir mi dafa diis gann ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam na ay mbokkam ak ni ñu mel ak ni ñu dëgëree bopp ak ni ñu saxee ci jaamu xërëm. Tey mu bëgg leen a bàyyiloo seen xërëm yooyu, mbir yi dana ko diis. Moo tax mu ne mbir yi diis gann ci loosu yenent bi bi ko Yàlla waxee loolu. Nee na yenent bi toog na un mois wala lu ko jege yoo xam ne ci néeg bi rek lay nekk, du génn. Ba bàjjenam mi teg ni dafa feebar, ñoom ñëpp ñëw ñu koy seet si, teg ni dafa feebar ndax génnul, ndax kàddu gi ko Yàlla wax waaral say mbokk rek ni mu diisee ci sallallahu alayhi. Waaw, bi loolu amee nag bàjjeni ñëw di ko seet si naan ko lan la Muhammad, lu la dal? Mu ne leen mastakaytu shay'a, jàmbatuma dara, waaye Yàlla moo ma digal ne wa anshir ashirataka al aqrabina, waaral sa giir gii la gën a jege. Léegi nag ma am yéene dajale bani Abdul Muttalib yépp ngir woo leen, mboolem ko Abdul Muttalib njaboote ma dajale ko pour woo ko ci Yàlla. Loolu moo ma diis nii, moo tax ma tëdd nii ngeen teg ne dama feebar, waaye feebaruma. Bàjjen yi ne ko woo leen, wool ñëpp, waaye bul woowaale Abdul Uzza nag. Abdul Uzza moom bu ko ci boole. Abdul Uzza mooy Abu Lahab, loolu mooy turam dëgg, Abdul Uzza, jaamu Uzza la tuddoon. Abu Lahab gi dàkkantal la. Ñu ne ko kooku du la wuyu si, waaw, kooku du la wuyu si, wool ñëpp mais bu ko ci boole. Ñu daal di génn dem ñibbi. Yenent bi bi mu xëyee mu convoqué mbooleem njabootu Abdul Muttalib, lépp lu cosaanoo ci moom mu convoqué la. Bi mu leen di woo, Abu Lahab ñëw wuyu si. Yenent bi mu leen waxee la nga xam ne moom la leen bëggoon a wax, Yàlla yónni ko ko, Abu Lahab daf ko tontu ne ko tabban lakka saa iral yawm, saa iral yawmi, Ali hada jamaatana, toskare ñeel na la journée bi yépp, toskare ñeel na la, lii moo taxoon nga ñuy dajale. Daal di for xeer rek bëgg ko sànni, nit ñi téye ko. Mu ne ko maa raaytu ahadan qattu jaa bani abihi wa qawmihi bi asharra maa jitahum bihi, mosumaa gis nit ku indil ay mbokki baayam ñu bokk ak baayam lu gën a bon Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii nga nu indil. Yenent bi noppi tontuwul. Waaw, yenent bi noppi tontuwul, ndax am na koo xam ne saaga rek la man, da nga koy bàyyi mu saaga, doo ko tontu. Ku am saaga, saaga rek la man. Gannaaw Abu Lahab mbir yi soke na ko, wax ju bon rek la mën a wax, moo tax yenent bi tontuwu ko. Ci la Yàlla wàccee nag tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, toskare ñeel na Abi Lahab, xalkane këpp na ci kawam. Abu Lahab bi mu déggee loolu ne Yàlla dafa wàccee ci moom laaye ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, mu ne sama alal ji ma am yépp danaa ko jël financé ko ak sama mboolem njaboot ngir baare Muhammad ci lii nga xam ne moom lay woote. Sunu borom ne ko maa aghna anhu maaluhu wa maa kasab, alalam jeeg doomam ak lépp lu mu fàggu du ko jëriñ dara, bu ko defoon ci yoon wi tamit du tee mission bi dana continuer. Ci la tàmbali nag bu ko nit ñi laajee Muhammad anamu, mu ne leen saaxirun wa majnunun, njabarkat la, day luxus, dafa wéradi tamit, xel mi neexul, ngir bëgg nit ñi daw ko. Léegi nag saar bi mu wàccee ci moom tëkku ko mook soxnaam Umu Jamil, alalam Yàlla ne xëpp na ci poson, askal alkane ñeel na ko ba bu faatoo safara la jëm, ba bu faatoo safara la jëm. Loolu nag moo yokk a tax nag mu gën a bañ yenent bi, gën a tar nooneel gi mu ko nooneel. Waaye loolu antuwul, la mu bëggoon jël alalam yëpp financé ko njaboot ga mu amoon yëpp pour ñu taxaw pour baare yenent bi, Yàlla sottalu ko. Abu Lahab nekk na fi ba faatu, diina ji continuer ba fii ñu toll. Noonu la mel, kuy xeex dëgg moom da ngay xeex ba dee rek dëgg ja continuer. Waaw, da ngay xeex ba dee dëgg ja continuer, da ngay xeex dëgg ja ba dee dëgg ja continuer, doo ca mën dara. Muhammad Saïd ne ma ne am na ñu ne keroog bi ko Yàlla waxee ne ko wa anshir ashiratakal aqrabin, dafa yéeg ca kaw montagne ba ca Safa la yéeg. Montagne boobu nekk ci Safa, ñi dem Màkka xam nañu ko, montagne bu mag boobu nga xam ne boo fa taxawee yaa ngi seen kaaba gi, nga xam ne moom ngay baagante diggante Safa ak Marwa. Montagne yooyu séq ko benn la yéeg, daal di woote, ñépp ñëw wuy si ko, dajaloo. Mu ne leen waaw, ndax su ma leen waxoon ne ca ginnaaw montagne bële am na ay fasu naaru góor yu fa nekk, ay nit war ci seen kaw yor ngànnaay bëgg a dal ci seen kaw yéen, am yu war ci kaw fasu naaru góor yi, am ñu war ca kaw fasu naaru góor yi yor seeni ngànnaay, xeeja ki fett ki jaasi, ngir ñëw bëgg a dal ci seen kaw, ndax da ngeen ma dëggal? Ñu ne ko waaw, yow kenn mësulaa tuumaal ci wax lu dul dëgg, xamee wuñ la tamit wax naka su dul noonu mukk. Yenent bi ne leen fa inni nadirun lakum bayna yaday azabin shadidin. Waaw, maa ngi leen di waar, bayna yaday azabun shadidun, maa ngi leen di waar ne leen sama kanam ak yéen seen kanam mbugal mu métti mi ngi leen di xaar. Yéen waa bani Kaab Ibnu Luway, anqidu anfusakum mina naar, xettali leen seen bopp ci safara. Yéen waa bani Murata Ibnu Kaab, anqidu anfusakum mina naar, xettali leen seen bopp ci safara. Yaa bani Hashim, anqidu anfusakum mina naar, yéen waa bani Hashim, xettali leen seen bopp ci safara. Yaa bani Abdu Shams, yéen waa Abdu Shams, njabootam, njabootu Abdu Shams, anqidu anfusakum mina naar. Yaa bani Abdu Manaaf, anqidu anfusakum mina naar, xettali leen seen bopp ci safara. Yéen waa bani Zuhra, xettali leen seen bopp ci safara. Yéen waa kër Abdul Muttalib, xettali leen seen bopp ci safara. Yow Fatima sama doom, xettalil sa bopp ci safara. Yow Safiya sama bàjjen, xettalil sa bopp ci safara. Fa inni laa amliku lakum minallahi shay'an. Waaw, ëllëg ca kanamu Yàlla mënalu ma leen fa dara. Waaw, loolu la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kenn ku nekk ca giir ya mu jaar ci sa tur, Wala mu jaar ci turu giir ba, ñi bokk gaño ñëpp, ñi bokk ci giir Murra, ñi bokk ci giir Luway, ay maamam yooyu nga xam ne kenn ku nekk am na ku ñuy dàq ci mbokk yi, mu dem ba ca maam mooma, kenn ku nekk mu jaar ci turu giir googu woola ne la xettalil sa bopp ci safara, xettalil sa ruu ci safara. Loolu la Cheikh Al Hadj Malick ne mukarriran anqizul arwaaxa min xutami, muy aji baamtu xettali leen seen ruu yi ca safara. Mu ne nag bi Yàlla wàccee izanzalallahu fasda xaama mujtahidan wa jaahiran bi du'aai naasi kullihimi. Izanzala ba mu wàccee allahu buur Yàlla fasda xaacul xaacul fasda bi ma tuumar, sunu borom ne ko xaacul wax ca kaw li ma la digal. Ah, xaama ci la jug taxaw nag mujtahidan di aji farlu, wa jaahiran muy aji biral bi du'aay naasi ci woo nit ñi kullihimi ñëpp bàyyil kenn. Bi Yàlla wàccee fasda nag bi ma tuumar, ah, mu ne léegi nag wax ca suuf jeex na, woo samay mbokk rek jeex na. Ci la génn nag ca kër Arqam Ibnu Abil Arqam di yuuxu ca kaw di woo nit ñi pour ne leen nañ ñëw wuy si ko ci lii ko Yàlla yónni. Cheikh Al Hadj Malick mu ne wazaaka wàccug laaye jooju ak digal googu Yàlla digal ko ne ko mbir yi léegi nag amatul ngunum ngunumi, na jëm ca kaw. Xar xiila am na ñu ne fii sanatin ci at la raabiatin mu ñeenteel. Mustahdiihi ñu tàmbali di ko yéjji nag ne ko ah Muhammad nag léegi dafa dëgër fit nag, ba léegi nag nee na nëbbatootuleey day woo ñëppeey. Ñu tàmbali nag di ko yéjji, waaw, di ko ñaawal, di ko sabooti. Bu rombee ñuy kobasante ne xool leen xale Abdul Muttalib bi ne nee na day jot ay kàddu yu bàyyeekoo asamaan. Waaw, xale Abdul Muttalib bi de nee na day jot ay kàddu yu bàyyeekoo asamaan. Wa muudi muy lor kulli mustalimi, képp ku sàkkoo jébbalu ñu tàmbali di la lor. Léegi yematuñ ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye képp ku ko gëm ñu tàmbali di la fitnaal nag. Ñu tàmbali di la fitnaal. Cheikh Al Hadj Malick ne wa baada sabbin, gannaaw ŋàññ gu mu doon ŋàññ seen Yàlla ya, gannaaw ŋàññi gu mu doon ŋàññi seen Yàlla ya, wa tadliilin ak sànkuloo gum doon sànkuloo seen maam ya, wa tasfihatin ak deseloo gum doon deseloo seen xel ya. Axfaw nag ci lañu feeñal lahu ñeel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kullama axfawu, lépp loo xam ne nëbboon nañu ko min idami ci nooneel ak mbañeel. Foofu la bunt ba yem. Bi mu jógee nag tàmbalee woote nag, ah, mu leen di war nag ne leen nag seen Yàlla yii ngeen doon jaamu duñu dara, seen Yàlla yii ngeen di jaamu duñu dara, duñuy Yàlla. Xel yu ñàkk a mat tamit, xel yu ñàkk a woy moo tax ngeen di fekk Yàlla yoo xam ne yéen a leen yatt defar leen ba noppi di leen jaamu. Sànkute tamit gu seen maam ya sànku woon, cànkute googu ngeen doon ci seeni maam rek di ko doxal. Mu ne bi loolu amee nag ci la ñu feeñalal yenent bi lépp lu ñu nëbboon ñeel ko ci mbañeel ak nooneel, ñu feeñal ko. Waaw, ñu tàmbali nag di uti pexe. Pexe mi njëkk a def mooy dañoo ñëw ci ki nga xam ne mooy Abi Taalib, nekk bàyyi taxam, ne ko sa doomu mbokk mii de di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doomu Abdallah ji, mi ngi saaga sunu Yàlla yi, di ayibal sunu diine ji, di desaloo sunuy xel, di sànkuloo sunuy maam. Lenn nag mooy am, mooy nga téye ko ne ko na yem, wala nga banu bul dox sunu digganteeg moom ñu dal ci kawam. Ndax yow ci lii ñu nekk, yow ci nga nekk, yow xam nga ne Yàlla yii nga gëm, xërëm yi nga gëm. Kon sa mbokk, doomu mbokk mii, tere ko ne ko na bàyyi sunu Yàlla yi muy ŋàññ ak sunu xel yi muy deseloo. Boo ko mënta tere nag, bàyyi ñu dal ci kawam, bul dox sunu digganteeg moom, ndax yow ci lii ñu nekk nga nekk. Mu tontu leen tontu bu rafet, delloo leen delloo bu rafet, ne leen waa baax na, dégg naa ko.
Leen waa baax na, dégg naa ko. Noonu la leen delloo ñu dem. Ñu tàmbali nag pexe ya ñuy fexe. Ku gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ci sa kaw, ci dóor, ci fitnaal. Ñenn ñi ko gëm ay jaam lañu, dañoo nekk ci ron kilifteefu seeni sang te gëm nañu yenent bi, seeni sang di leen fitnaal ci ay duma ngir nañu génn ci diiney Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam ji ñu gëm. Waaw, nañu génn ci diiney Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam. Ah, loolu nag jur na fitna. Waaw, jur na fitna. Waaw, jur na fitna, jur na fitna. Waaye teew rek mu gëm li mu gëm, sax ca, ngoy ca, way ca. Beneen bunt bi Cheikh Al Hadj Malick lor giñ ko lor ak giñ ko doon lor, ak ñi njëkk a gàddaay ci saxaaba yeeg dem Abasaak la ca aju, yooyu la cay leeral fa tabaarakallaahu. Waaw, yooyu la cay leeral fa tabaarakallaahu. Su ko defee mbokk yi, loolu moo nekkoon téere bii di Xilaadu Zahab. Noo ngi ñaanal Yàlla sunu sëriñ bi nu ko jàngal di Oustaz Dame Kébé, nekk fële ca amoo, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, moo nu ko tëralal ba mu jeex. Yàlla nu ko Yàlla fayal, fayal nu tamit képp ku ko xamal ba mu mën ñu koo xamal, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaye Yàlla fayal ñu tamit borom téere bii di Cheikh Al Hadj Malick, nga xam ne téere bu matale la ci wàllu siira yenent bi. Benn bunt rek lañ ci jël, moom lañ jeexal nii, muy bunt bi nga xam ne moom lañ leen doon firil, muy wax ci bi Yàlla yónnee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant mu koy yónni, bi mu ko yónnee la ca xew, ñi njëkk a gëm yenent bi, ña ca topp, nëbbatu gañ doon nëbbatu ba ñu fesalee lu ca xew, yooyu la doon leeral ci bunt bi. Ñu jëloon bunt boobu ngir barkeeloo ko ci gàmmu gi. Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom Cheikh Al Hadj Malick. Waaye fayal ñu tamit ki nga xam ne mooy Mouhamad Saïd Ba, ku jàmbaare la. Waxoon naa leen ne leen mi ngi sarxu téere bi tuddee ko Naylul Arab min Xilaasi Zahab, nga xam ne ci ñaari xaaj la ko def, ñaari tom la ko def, ñaari tom la ko def. Tom bii ma yor rek toll na ci 585 pages, 585 pages toll na ci, te benn tom la. Beneen bi ñoom ñaari ñoom ñoo tolloo. Te jot naa ci xibaar am mbokk mu ko jege moom wax ne mi ngi am yéene sarxuwaat ko beneen sarxu bu gën a yaatu. Loolu ku ko xam yegge na ma ko. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bindkat la, jàmbaar la. Waxoon naa leen ne leen bindkat yu mel nii lañ soxla, ñoo xam ni dañuy ñëw di jël mag ñi lañu bindoon ñu sarxu ko. Ndax réew moo dem nag, boroom xam-xam ya dëkke réew ma dañuy fekk mag ña nekkoon ca réew ma bind ay mbind, ñu jël seen mbind ya commentaire ca, yaatal ko, tas ko, leeral ko ba nit ñi gën cee mën a jëriñu. Laa waxoon ci njoorte la ne mënoon naa bokk ci boroom xam-xam yi ñuy tuddee boroom xam-xam te ñu saay-saay lool, ñi ngi Sénégal gii, ñi ngi ci meneen réew, fekk seeni mag liggéey la ñu liggéey ci diine, bay waar wu yaatu wa ñu bay ci diine, xàll yoon wu leer wanu xàll ci diine, jàngale yeete, nga xam ne bu dul woon ak moom doo fer ijji bay mën a liir, bay xëy na yaa ngi bind dal ci seen kaw, nga ñëw jël mag ñooñu jàngi ba ñëw, jàngi ba ñëw, te ñoom ñoo la dalal jàngkat. Fii ku fi jàngi rek fii nga jàngee ba fer ijji ba ràññee soog di mën a génn jàngi. Fii nga jàngi Alxuraan ba wattu ko wala nga wàcce ko, jàngi fi ay téere, bu dee ca école arabe nga amee fi bag ak nangam ak nangam, soog di génn dem bitim réew. Soo ñëwee ngalawaay dellool mbàttu la ca ndaa la nga naanee, waaye baadoo la weesuwul ay nit jàngal la ba nga mën a jàng, nga dem dolli ca njàng ñëw, ñooñu la jàngaloon nga ne xamuñu dara, nekkuñu ci dara. Loolu sa bopp ngay gor te yëgoo ko. Loolu nag dalul Mouhamed Saïd Ba mi, moo tax mu mat a encouragé. Bindkat la. Maa ngi yor téeréem nii boo xam ne mi ngi ko tuddee Alxarakatul Ilmiya fi Sénégal, moom moo ko taalif. Alxarakatul Ilmiya fi Sénégal, ci wàllu xam-xam ni mu tasaaroo ci Sénégal, Yooyu la ci leeral. Waaw, yooyu la ciy leeral. Am na beneen téeréem bu ma yor boo xam ne mi ngi ko tuddee Iqra tafsil xasawaat Sayyidil Abtaal, nga xam ne xare yenent bi la ca dajale ne uswatu man mada wa yaati minal ajyaal, moom it moo ko taalif. Xare yi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xare, mu wane ne royukaay la. Xare yooyu ñu mën cee jàngee ca ña weesu woon ak ñiy ñëwi ci maas gi, loolu la ciy leeral. Am na téere boo xam ne binti wa uxti la ko tuddee, binti wa uxti la ko tuddee. Doomam ju jigéen ak sëram la ciy jox ay conseil. Waaw, la ciy jox ay conseil. Téere bi toll na ci 116 pages. Téere boobu toll na ci. Bi ma tudd léegi muy bi muy waxee ci xare yenent bi sallallahu alayhi wa sallam toll na ci 209 pages. Waaw, 209 jàpp 211 pages toll na ci. Boo ci boolee faxaras ba dem na ba 213 pages toll na ci. Xaraka ilmiya fi Sénégal, téereem boobu mi ngi toll ci 94 pages 94. Am na boo xam ne mi ngi ko tuddee al muhkam min al qawli fi sunniyatil qabdi wa sadli, nga xam ne mi ngi ciy leeral diggante xabdu ak sadlu, jël sa loxo teg ko ci sa dënn ak wàccee sa loxo, loolu la ciy leeral. Beneen téere mi ngi ko tuddee nasihatul musallin al muqtadin bi salaati xayril mursalin, ba tey moom moo ko def di ci leeral ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee. Am na beneen téere mi ngi ko tuddee xallul qufuul an darajatil usul, ci wàllu usul, usulu diin la ci bind di leeral. Am na beneen téere mi ngi ko tuddee maqaalaat fil iqtisaad, maqaalatun fil iqtisaad. Waaw, ci wàllu économie lay leeral ci téereem boobu. Nga xam ne bindkat la, jàmbaar la. Waaw, loolu yenn la rek yoo xam ne am naa ko ci mbindam. Bind na yeneeni mbind yu bokkul ak yii ma am nii, bind na ko. Kooku nag moo sarxu téere bii maam Cheikh Al Hadj Malick def. Sarxu na tamit nuuniyaam bi, waaw, tuddee ko Kasul Milaan min riyi Zamaan, nga xam ne nuuniya bu maam Cheikh Al Hadj Malick moom itamit la jël sarxu ko ci. Ok, bindkat yu mel nii la ñu soxla, dem jàngi ñëw seet mbindum maam Serigne Touba, lan nga ca mën a jël sarxu ko leeral ko. Am xam-xam jël mbindum ku mel ni maam Baye Niass, Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass, nga jël mbindam seet lan nga ci mën a sarxu leeral ko. Waa kay, yu mel noonu, ñu mel noonu la ñu soxla ci réew mi. Waaye soxla wuñ ay kàccoor yoo xam ne dañuy ñëw jàpp ne mag ñi ñoo réeral nit ñeeg, jàpp ne mag ñi ñoo tax nit ñi dunduñu sunnaak, jàpp ne mag ñi lii, jàpp ne mag ñi laa. Ñooñu dañ leen di jël ne leen arrête, teg leen seen place. Waaw, ndax yëguñu li xew, xamuñu li xew, dañ leen a nax rek, nax leen lañ leen def, ñu jàngi fenn, ñu formaté leen seen bopp yi, tourné leen, ñu ñëw di gëmloo nit ñi loolu ñu leen gëmloo, te fekk dañuy nelaw, nit ñi dañoo yeew. Ku xamul li xew yaa xamul li xew, waaye ñi nekk ci keppaaru mag ñi xam liñ liggéey ci lislaam ak li ñu bind, doo ñëw di leen gëmloo ne mag mee lale wala laa bañ lay déglu, ndax yow da ngaa gëmmentu di wax waxu ko gëmmentu, te ñii dañoo yeew gis li ñu gis. Moo tax kenn du ci am ndam nag, kenn ci ñoom du ci am ndam. Da ngay mbel-mbeli ba dee ñu suuri la, jëlaat téere mag ñi di ko jàng, di ko jàngale incha allahu taala. Loolu moom la ñuy mottalee jataay bi ci leeral yooyu. Yàlla na Yàlla fayal nu mag ñi, képp koo xam ne bind na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ñu la Yàlla fayal, def ko ci sa miidaanul xasanaat ci barke yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafay lii moo nekkoon jataayu gàmmu ci Seneweb rajoog Nabi rajoog oustaz.net ak tabaarakallahu seneweb.com ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy bàyyi xel fu ñu manti nekk. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Yàlla Yàlla boole ñu ko defal. Di leen wax ne itamit léegi mën ngeen ñoo topp ci Telegram bi incha allah. Am na application bu ñuy tuddee Telegram, mën ngeen dem Play Store ngeen télécharger ko. Su ngeen ko télécharger, seen numéro ngeen ciy def, comme ni ngeen di utiliser WhatsApp ak Viber yu ni mel noonu ngeen di koy utiliser.
Am nañ fa page boo xam ne suñuy waxtaan moo fay jàll. Sunu numéro ci pour ñi fa bëgg a abonné pour waxtaan wu ñu dugal ngeen am ko fa, 77 la 505 16 31, 77 505 16 31. Boo ko enregistré, soo ubbee Telegram da nga gis waxtaani Oustaz Makhtar Sarr yëpp, da nga ko fa mën a am bu ci Yàlla àndee. Bépp waxtaan wu ñu def rek, bu duggee YouTube rek danañ ko fa jàllale, ngeen mën koo topp, dolleeku ci fi ngeen ñu doon toppee ci Seneweb beeg oustaz.net bi, incha Allahu taala. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Yàlla ñu Yàlla fayal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu Yàlla bëggloo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu Yàlla xiir ñuy topp sunna si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko defaat yeneen i at yu baree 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 bari, yeneen i gàmm yu baree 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 bari, te Yàlla nangul na sunu gàmmu, nangul ko mboole mi jullit. Lépp lu ñu wax ci gàmmu gi, ci jàngale siira yenent bi ak julli ci moom ak la ca aju, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk xéewal yu bari, sotti ko ci réew mi, sotti ko ci réew yi nu wër, fu ci mel ne Gàmbi. Yàlla na fa Yàlla def jàmm, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, Yàlla bu fa xay am. Ndax yi ñuy wax fa nii yëpp, ñaan rek lañ ci man, ñaan. Ndax bu fa dara yëngatoo rek, Gàmbi bu sojee rek Sénégal sëqat. Waaw, Gàmbi buy soj, Sénégal di sëqat. Kon nañu ñaan jàmm ca Gàmbi, ñaan ko ci mboolem fu xay di tàkkee ci àdduna bi. Yàlla na fa Yàlla wis ndox mu sedd ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu gàmmu, ba beneen jataay déwén lay doon, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقد أتى قوما أصفاء شافية صدور مأمون التوفيق في القدم.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بسبيل.
وإذ أتى كان مسرورا يقال ومقبولا كما كان مختونا بلا ألم.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بسبيل.
وأخرجتنا رضا ما به كسر الإملاء ومن طيبه تطهير للسطم.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بسبيل.
يومي صبابات مقباضا أصابعه مثل المسبح يرنو الأول زيمامي.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما